Lamine, ñi ngi ak président CNG, président Bira Sène. Su ma jumul, bii mooy première fois mu fekk drapeau chef de l'État. Maa ngi lay ziar, di la bëggee, di la baalu ak.
Xaadim, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Baol TV yëpp. Bi muy ñaareelu yoon, ndax daaw ñu ngi woon Kaolack, ñu organisé ko foofu. Ren ñu ñëw di ko organisé fii nii ci Njaareem. Donc ñu gis ni mu demee, am na mobilisation, am engouement, ambiance bi aussi vraiment ça va. Donc ñu sant ci sunu borom lu baree baree bare, ndaxte li leen doon séntu ñëw, vraiment nit ñi ñëw, 14 régions teew nañu, indi seen i mbër ñuy jongante, te jongante bi gis ngeen ni mu neexee. Wax dëgg Yàlla, amul lenn dara loo xam ne vraiment noté nañ ko ci loo xam ne xëy na xaaruñ ko ci woon, lu dul mbégte, ndaxte axlu làmb aussi génn na, wane dooleem, wane mobilisation. Foofu daal lañ toll ci affaire bi.
Kon su ma jumul, bii mooy deuxième édition yow bi nga nekk ci CNG ba léegi.
Waaw, bi mooy deuxième édition bi. Daaw ñu ngi woon Kaolack, ren ñu ñëw fii Diourbel.
Léegi loo yëg?
Yëg naa mbégte, ndaxte xam nga nga woote ñu uy si dafa neex, te aussi xam nga li suñ cosaan la, te cosaan dafa neex également. Li aussi nit ñu dañ ko namm, dafa bokk ci agenda culturel, agenda sportif bu Sénégal, loo xam ne ni ñëpp bëgg nañ muy am, te bu amee day bëggal nit ñi, day dem ci couche yëpp. Xam naa démb gis ngeen ouverture mu demee, tey mooy deuxième jour bi, suba final yi la. Xam nga drapeau chef de l'État yi am yëpp benn fan la ko nit ñi def, waaye lamb mooy 3 fan, parce que dayoo bi moo toll noonu, te li ñu nit ñi xaar ci drapeau aussi moo toll noonu. Moo tax ñu décidé def ko 3 jours, indi ay innovation pour que ñëpp kontaan, ñëpp gis seen bopp, voilà.
Organisation bi yomb na, organisation?
Bon, du ma ne yomb na, waaye tamit jafewul, ndaxte fi mu nekk nii boo ko seetloo lépp waajtaay la laaj rek. Loo waaj ba yegg ca, Yàlla mën laa dimbale ba lépp yemb. Donc waaj nañ ko, ay réunion lañ fi def fii ci Njaareem, def CRD spécial, monsieur le gouverneur de la région convoqué ko, monsieur le ministre des sports ñëw présider ko. Lépp vraiment ñu def ko fii ci jàmm, préparé ko, ay décision ñu jël ay décision fii. Waa Njaareem ne lii nañ ko def ak leneen ak leneen, génn nañu, def nañ li ñu doon wax. Kon nag dañuy kontaan rek, lu ñu waaj la moo tax résultat bi am.
Ci wàllu financement nan la demee, wàllu financement?
Waaw, wi na financement bi, xam nga état dafay am lu muy jaarale ci ministre des sports, muy subvention, mu jox ñu ko. Bam ñu ko joxee it, am na ay doomi Bawol, doomi Njaareem yoo xam ne ñoom dugal nañ seen loxo. CNG nag jël keesam, jël ca xaalis fa ne woon, ñëw organiser drapeau chef de l'État. Financement bi noonu la demee. Donc état joxe na, am na ay particuliers de Diourbel yu joxe, CNG jël la ne ci keesam def ko ci drapeau yi pour mun a réussir. Waaw, loolu noonu la financement bi demee.
Le mercredi CNG fu mu toll?
Mercredi ñu koy càmbar, xam nga yombul, sponsor yi bëriwunu, te aussi date yi dafa jegante ren. Boo seetloo dimanche yëpp fii wala mbay tëj, dimanche yëpp am na combat, am na samedi yoo xam si jël nañ ko sax. Boo ci buggee dugal mercredi yi, bu fekkee ne gars yi dañoo saturé, mun nga bañ a am la ngay doon yaakaar ci amateur. Te ñun wax dëgg Yàlla amateur ñooy tax a jóg, waaw.
Kaw Liss Ndiago, ñëpp moom lañ laajte, fan la toll?
Liss, maa ngi koy nuyu di ko encouragé, ndaxte am na carrière ci kanam. Bind na demande grâce, grâce bi enregistré nañ ko. Su waxtoom jotee rek dañ ko jukki, étudier ko, tontu ko. Xam nga nekkul foo toll rek ngay def ay grâce, dafa am fu muy toll nga étudier grâce. Am ay structure wala ay kuréel yoo xam ne ñoo war a toog étudier grâce, gracier mbër wala ñu bañ ko gracier. Donc Liss ñu ngi koy ñaanal saa bu dellu siwaatee rek vraiment Yàlla may ko ndam, ah may ko carrière bu mucc ayib ci li nga xam moom la séntu, Yàlla may ko également li mu yaakaar ca la mu am ko, waaw.
Am na yaakaar ne CNG dina baal Liss Ndiago?
Waaw, loolu yëpp xam nga du may baalaate, du may aj aussi. Kuréel lañu, buñ toogee rek commission bi naa leen ko jox, ñu def seen liggéey. Buñ ko indee ma xool ko, et puis voilà, ñu seet en bureau ou bien ci beneen instance mu nekk, par exemple comité directeur wala leneen, ñu seet li ñuy def, ñu def ko. Mais bëgguma daal wax la fii ne danaa ko baal wala du ma ko baal, mais daal li ma bëgg daal mooy buñ ca tollee ñu def li ñuy def rek.
Mais yéen ñaar yéen a ngi déggante?
Waaw, gëj nañ déggante, waaye ñu ngi doon déggante nag, ñu ngi doon déggante, mais gën nañ déggante quand même, waaw.
Maa lay gërëm di la sant.
Merci bien Khadim, jërë ngeen, sant leen, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Kontaan.
Merci.
Ndakaaru la teewal. Ndakaaru nu mu def démb?
Waaw, qualifié nañu incha Allah pour finale par équipe.
Yéen ak ñan la?
Ñu nax waa Fatick la.
Capitaine bi de, su ma juumul, Serigne Ndiaye la.
Waaw, alhamdulilah, moom mooy capitaine bi, waaw.
Doudou Sané la war a dajal moom.
Incha Allahu.
Ñoom ñaar xamante yàgg daje ci mbapat yi nag.
Waaw.
Mais noo encadré équipe bi?
Waaw, équipe bi man ren laa fi soog a dugg. Drapeau chef de l'État gëj naa depuis 86. Donc mi miin gë ma miinoon miinatuma ko, donc dem si ku yees laa si.
Da ngaa réer kon.
Complètement, waaw.
Kon daal da ngay ñëw nii pour dabe, pour xool, di observer daal.
Waaw, loolu donc la pour amaat beneen vie ak naka lañ koy liggéeywaat déwén incha Allahu, waaw.
Kon daal am nga ci yaakaar équipe bi nga indi muy écurie Ndakaar?
Am na si yaakaar, waaw, liggéey nañu ba dem nañu final, waaw.
Li gënoon na jafe day moom jàll na.
Waaw, léegi nag mottali rek moo si des ci kàttanu Yàlla. Yàlla may ñu ndam rek, ñu jëlaat affaire bi delloowaat Dakar.
Waaw, ñun de lu amee lañ wax ndax ñun Dakar lañ jógee.
Waaw, alhamdulilah, kon ñun ñëpp boole Dakar la ñu jógee, dañuy bëgg a boole gàddu yëpp rek yóbbaale delluwaat Dakar ak moom rek.
Waaw, mais loolu bu jeexee, su ma neexee ma ñëw ci écurie Fass ak Père Kati.
Non, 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 dégg loolu li ma la wax.
Ah, tey daal drapeau chef de l'État moo la ñor kese, kooku mooy Père Kati.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ana waa Parcelles?
Ñu ma fa.
Tey noo gisee drapeau chef de l'État ngeen woote Diourbel?
Non, drapeau chef de l'État, kontaan ci rek, parce que soo gisee 14 régions yi yëpp ñëw nañu. Donc ñu nekk dañu indi ay lutteurs boo xam ne c'est du haut niveau. Yaakaar naa ne compétition bii ren en finale Fatick Dakar dina nekk lu metti. Kon nag loolu la ñu doon xaar, moo tax ñu indi open. Open mooy ku am plus de 120 kilos am nga droit compétir. À partir de 86 kilos mun nga dugg ci open bi. Loolu mooy wone ne fête nationale la, fête lamb la, drapeau chef de l'État la. Dañu permettre ku nekk indi tenter chance am, ku nekk indi tenter chance am, ku nekk bokk boole boppam ci fête bi. Loolu moo tax ñu indi open.
Bi mooy ñaata édition bi ñu dalee woote drapeau chef de l'État ba léegi?
Bi mooy suñu deuxième édition. Première édition bi ñu ko defee Kaolack, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax parce que dafa amoon réussite totale. Bii nag aussi ñu ngi santaat Yàlla ci ouverture bi ñu commencé, waaw.
Daa mel ni public bi
Bii la ñu def open.
Daa mel ni public bi wuy si nañ de.
Ah.
Public bi daa mel ni wuy si nañ de.
Non, public bi aussi parce que gis ngeen dem le ministre des Sports Mactar Ba, de passage maa ngi ko gërëm di ko sant, moo ñëw ci ouverture bi te suba dina fi nekkaat, Yàlla su ko defee.
Kon suba mooy dàq.
Merci.
Jërëjëf.
Balu ma àq ci koor gi ba pare.
Bal ma yow sama père.
Voilà, baal naa leen la Yàlla boole baal.
Ñu teew ko ay déwén.
Mais na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Bàyyi ko dara.
Ana waa Mbour?
Ñëpp a ngi fa.
Ana xale yi?
Ñëpp a ngi fi.
Tey drapeau chef de l'État, tey ñëwaat nga, yàgg nga ko teewee sax, Yàlla na nga ko yàgg teewee.
Amin, amin. Waaw, xam nga rek, xam nga affaire sécurité, gis nga. Te xool nga sama gars yi ni ñu defee yëpp kii. Te fii leer nañ. Li ñu bëgg ñu ngi koy am. Yéen it ngeen ñëw déplacé wu ñëw, loolu lañ soxla.
Tey moom lëmbi amul.
Tey damaa andi ba andi, gis nga ñee nga gis ci ginnaaw yëpp mooy élément BR yi, brigade de recherche. Dama leen a andi 50 éléments ñu taxaw ak lu ko ëpp. Tey ak kenn du lëmbe. Pare nañ.
Lëmbe amul de.
Yow xoolal sa bopp rek.
Kenn du lëmbe.
Xoolal.
Ama Dia la ñital Dia la ñital daa fay. Maa lay bëgg am.
Xaadim doom day, maa lay ziar wér waay.
Ama Dia Production.
Waaw, loolu la ñuy wax ne Xaadim.
Yaa ngi Jurbel de.
Waaw, maa ngi Jurbel fii tey ñëw assister drapeau chef de l'État en tant que promoteur ak organisateur. Tey ñu ñëw.
Ñaari casquette daal nga fi ñëwee.
Ñaari casquette laa fi ñëwee tey quoi, oui.
Yaa ngi koy soog a teew.
Waaw, bii mooy première fois nag, bii mooy première fois maa ngi door a ñëw si région yi, mais Dakar moom daaw ñu tardé dara moom, waaw.
Mais noo ko gisee?
Mais macha Allah, neex na trop ndax tey jii boo xoolee am na ambiance, ah, supporters yi ñëw nañ, amateurs yi ñëw nañ wuy si ñu. Wax dëgg Yàlla neex na trop. Wax dëgg Yàlla bii moom réussir na trop total, ndax tey boo xoolee drapeau chef de l'État yokku na tey, budget bi yokku na, lépp yokku na tey. Lu mu sa am am na, open am na fi tey loo xam ne musul am. Tey boo xoolee waa CNG innové nañ tey, innovation bu bees def tey.
Seen wax na ma ko.
Non, tey dañoo innové quoi. Tey boo xoolee stade bi ak open bi ñu def, nga xam ne tey dañoo innové ba pare, budget bi yokk 67 millions. 67 millions la.
Mooy budget bi.
Mooy budget bi.
Loolu xaalis la de.
Non si, xaalis la, ndax Bira Sène ñu koy félicité, Ba mu fi ñëwee yàggul, mais tey liggéey na liggéey boo xam liggéey bu am solo la tey jii si CNG bi. Dañ ko félicité di wax dëgg Yàlla réussir na total daal, waaw.
Mais yow foo toll, looy waajal?
Non, maa ngi ñëw le 18 juin.
Lu xew?
Mais Tëngéej laa jëm.
Stade Ngalandou Diouf nga jëm?
Fa laa jëm le 18 juin.
Kan ak kan la?
Man maa ngi tëgg Guy gi 3 ak Lay Brussini numéro 1, grand combat.
Loolu neex na de.
Incha Allah di ko waaj, di ko waaj waa Yëmbal yëpp ak waa Tëngéej ak staff Amdia Production bi, di si woo axlu làmb, di si woo amateur yi ak journaliste yi, di si woo Assane Ndiaye, sama idole, sama xarit. Maa ngi koy woo si journée bi daal. Waaw, maa ngi ko si woo mu ñëw jàpp si comme d'habitude nu mu daan def rek. Moom ndox du bàyyi yoonam. Waaw, moom sama waay la, sama xarit la, sama idole la. Maa ngi ko si woo mu ñëw jàpp si comme d'habitude rek quoi.
Kontaan naa ci yow.
Non, ñoo far Xaadim, yow amal jàmm rek, amal jàmm, kontaan naa ci yow.